Ndeysaan, Barthélémy Dias, gannaaw bi mu wootee conférence de presse bi te mujjee ca Auchan ba, moom ngeen di gis noonu ci biir Auchan bi muy wëndeelu, xamul sax ndeysaan lu tax mu dugg ci Auchan bi. Moo ngi noonu ànd ak Bougane Gueye Dany nekk ci Auchan bi di wëndeelu. Li lay xamal ne Barth li ko dugal ci Auchan bi xamu ko, nañu déglu fii tuuti question bi ko waa ji laajee lan ngay wut fii.
Barthélémy Dias bi noonu gis ngeen dafa ñëw fi nga xam ne mooy hôtel de ville, moo profité dugg ci. Mais monsieur le maire.
Comment ça va? Na ngeen def?
Mais monsieur le maire, looy def fii?
Ah non, déet waay.
Dégg nga loolu.
Donc gis ngeen ko, waa ji nee na ko monsieur le maire, lan ngay wut fii? Waaye ba tey jii Barthélémy Dias xamul lan la koy tontu, ndaxte xamul ci boppam lan moo tax mu dugg biir Auchan, xamu ko. Ñaareel bi li lay firndeel ne Barthélémy Dias xamul lan lay wut ci biir Auchan bi, yaa ngi dégg waa ji mu naan monsieur le maire Barthélémy Dias dafa ñëw ci maire bi daal di profito jàll ci Auchan bi. Nga xam ne loolu la muy wane moo di ne ñoom ci seen biir sax amuñu woon programme ne bu ñu demee bu ñu police dañuy dugg ci Auchan bi. Ba tey jii Barth lan moo ko duggloo ci Auchan bi xamu ko. Boo xoolee ni mu nekkee ci biir di wëndeelu moo lay wan ne amut woon programme ne bu ñëwee dafa war a dugg ci Auchan bi. Ndeysaan ngeen gis ko noonu muy reetaan rek, reetaan joo xamante si ne xam nga reetaan dafa bëri ay façon, daa am ay ree. Boo xoolee moom Bougane seen ree da ngay xam ne reetaan bu xaw a am gàcce daal mi ngi ci daal. Reetaan parfois da ngay ree ree joo xamante si ne gàcce gi nga àndal moom ngay jéem a nëbbee reetaan gi. Boo xoolee seen rey gi rek ak rey gi ni mu bëree nga xamante si ne da ngay taw a ñëpp sa gémmiñ gi foo toll di siiñ, effectivement da ngay jéem a nëbbu gàcce gi nga xam ne moom moo la dal. Te yaakaar naa ne lii wax dëgg Yàlla ci homme politique bu toll ni moom, leader gi mu doon woote, nga woote conférence de presse di mujjee ci ay boutique Auchan naan da ngay jënd chocolat, même bu dee moom nee na lii lim ci jublu woon mooy weddi communiqué bi police defoon, doon wax ne am na ñuy wax ne police dafa téye Barthélémy Dias boole ko ci benn visite bu mu waroon a def fële ca cité Kër Góor gi. Police ne loolu amul. Ñu wax itam ne conseil municipal yi dafa ci am ñu ñëwoon, police boole ko leen ne leen doo leen dugg ci mairie bi. Police itam wax ne loolu amul. Barthélémy Dias ne tey lim ci jublu woon moo doonoon won àdduna bi ne police loolu mu wax amul, ndaxte moom ñëw na ñu daal di koy téye. Waaye loolu defe naa li mu def mënu koo layal, ndaxte moom effectivement bokkatul ci conseil municipal yi. Kon bu ñëwee ne damay dugg ci mairie bi pour def fi conférence de presse, police danaan ko doo dugg, ndaxte keroog conférence de presse am bi police da ko arrêté, ndaxte police dafa jàpp ne bokkatul ci conseil municipal bi. Kon bu fekkonte ne waa conseil municipal yi ñoom ñoo ñëw ngir ne dañuy dugg ci mairie bi, police ne leen doo leen dugg, waaw su boobaa dana xaw a safe. Waaye koo xam ne yow bokkatoo ci conseil municipal bi, boo nee da ngay ñëw ngir weddi waxi police bi mu doon wax, jàpp naa ne loola mënul jàll par rapport ak ni nga ko bëgg a defee daal, loolu moom du jàll yaakaar naa.